Amuñu ko, parce que bu ñu amoon diplomatie, ci Augustin Senghor ci lay commencé. Dëkk dafa laaj lobbying. Ministre des Affaires étrangères dafa am lu muy njëriñ, convaincre ay dëkk pour ñu votel sa candidat. Amadou Ba dañu lancé candidature am rek, waaye gisoo fenn fu suñu diplomatie nekkee en branle pour jàppale ko. Kon mënul dem ba le président de la Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara, lâché Sénégal, dem jël Mauritanien def ko candidat. Boobu la ñu waroon xam ni duñu Amadou Hott amul benn chance.
Mais tey, ndax jàpp nga ni état bi tamit bëgg nañ bu baax a baax mu gagné foofee, jiite ko? Ndax gis nañ ne ku ci nekk bu nekkee bu Mauritanie, ñoom samp nañ seen syndicat électoral pour jàppale ko ci communication ak ci lépp nga xam ne moo di ay moyens. Pour le cas Amadou Hott, daanaka furaas gisuñu ci dara.
Waaw, mais xam nga kaawu Amadou Hott déjà dafa am tare congénital. Dañu taxaw fii ne dañu falsifier les chiffres du ministère de l'Économie et des Finances, te Amadou Hott noo doon ministre de l'Économie. Kon kay yeneen dëkk yi duñ ko jàppale, parce que lépp lu ñu wax gouvernement Macky Sall, Amadou Hott mu ngi woon ci biir. Benn taar boobu la judduwaale candidature am. Ñaareel bi mooy amuñu diplomatie. Gisoo benn grand sommet wala kii yoo xam ni Sénégal ñu ngi ko fay woo léegi, waaye diplôme non, Macky Sall, de par sa position ci kii yi mu yore, ndombo tànk yi mu yore à l'extérieur, moo tax muy taxaw taxawaayu di waxal Afrique. Macky Sall waxalul Sénégal kese, Afrique lay waxal, parce que multilatéralisme bu njëkk ba dafa dépassé, mu bëgg bilatéralisme, Afrique mun ci jëriñoo. Looloo tax Macky Sall taxaw di porter la voix de l'Afrique, parce que respecté nañ ko te xam na li muy wax.
Ñu wax ci leneen, mu di le cas Cheikh Yérim. Gis nañ ne barki dem def na ab sortie boo xam ne it bëri na exclusivité yi mu ci bàyyi, mu di lu ci mel ni lettre boo xam ne bind na ko le président Bassirou Diomaye Faye pour mu jël Macky Sall teg ci wetam, ndax mën na ko jàppale ci gouvernance. Sortieem boobee, nan nga ko jàngatee ci fànn yu bari yi nga xam ne ni moom yëkkati na ko, étant donné que moom Cheikh Yérim géej na lool fii la ci Sénégal?
Non, xam nga Cheikh Yérim, c'est un journaliste très influent. Ba pare bokkul ci benn chapelle politique. Mun na bind wax sur l'état de la nation, am na droit def ko. Sénégalais la, bu gisee ni dëkkam mu ngi nermeelu, mu joxe ay conseils. Léegi nag destinataire bi mooy xam ndax day jël conseil yooyu wala du ko jël, mais def na waru galam. Te Cheikh Yérim tamit wax na ci lu bëri ci MCA baag yëpp li Macky Sall décanté loolu yëpp. C'est-à-dire selon position bi ngay toogee ngay xool Cheikh Yérim li mu wax. Bëri na li mu wax, bëri na ci lu baax. Maintenant nag ñi nga xam ni ñoo yor nguur gi, ñooñu ñoo war a taxaw xool ndax loolu arrangé na leen wala arrangé loolu. Mais nag ci moment bii, ils sont allés trop loin.
Mais ñu bëri it ñu ngi wax ci crédibilité am moom Cheikh Yérim, gannaaw yenn ci ay kàddu yoo xam ne ni yëkkati woon nañ ko fii, yenn ci ay mbir yoo xam ne nii boppam la, mbiru boppam la. Tey mu jur ab confusion ci xelu Sénégalais yi, ndax mu ngi garder crédibilité am ba tey?
Non, attends, xam nga crédibilité d'une personne bokkul ak xalaat bu baax bi muy joxe. Xalaat bu baax ñëpp ko mun a joxe. Maintenant Cheikh Yérim, avec casserole yi mu traîné, avec li ñu koy waxal yëpp, il est toujours resté debout. Nañ ko nangul loolu nag te bañ di ko xas. Nee naa la, déggoo ma ne la Sénégal ku fi nekkoon gor-gor nañ la. Loolu mooy dox ba léegi. Ñaari Sénégal la am léegi: sénégalais boo xam ne day saaga, xas gor, tuumaal xalif yi, tuumaal ku ne, kenn du la laal, ak sénégalais boo xam ni gor la, boo ko laalee mu jóg, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Loolu moo fi am.
Léegi ñu wax ci leneen, doyen. Tey gis nañ ne front yi bari nañ lool ci réew mi, moo xam FDR, moo xam force alternative. Ñoom ñu ne dañuy woote ab dialogue parallèle ci jouru dialogue bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, wala contre dialogue plutôt. Contre dialogue boobee, ndax yéen invité nañ leen ci? Mais surtout bu ñu leen invité, ndax da ngeen ci dem?
Man, xam nga, FDR laa bokk, te opposition buñ la wegul, ku xamul li nga jar nga xam sa njëkk. Comme ñoom nee nañ opposition amu fi, ba pare bëgg a woo opposition bi dialogue, traité leen de ramassis. Waaw, opposition bi am na droit def contre dialogue. Loolu amoon na fi dans l'histoire récente du pays. Duguleet contre dialogue mosoon na fi am.
Contre dialogue boobu, ndax am na vraiment yitte?
Mais am na yitte, parce que ci yitte wu sénégalais yi, ci loolu la ñuy waxtaanee ji. Kon bu fi kenn wax ne amul yitte, loolu moo fi indi woon assise nationale yi. Kon nag
Dem ñu ne it APR daan nay tas.
Non, APR moom mënul tas. Jéegi nee na dafa suspendre. Ah nag, jéegi kenn mënu ko wax dara pour l'instant, kenn mënu ko wax dara. Xëy na am na ay raison yu tax mu suspendre. Man sama jigéen la, te lu mu doon def dafay waxtaanee ak man, waaye bii moom wax waxu ko ak man. Waaw, dama tourné gis comme ñëpp. Mais daal li ma la mun a wax mooy demu benn nit mënul tas APR. APR parti la, c'est un parti am ay nitam. Te
Mais APR, doyen, ndax amul ay problème? Parce que gis nañ ne yéen kenn ngeen jiitaloon rek, muy Macky Sall, tey Macky Sall nekkatu fi.
Xam nga, man nekkuma APR, man allié wu APR la depuis 2008. Lu bari ci histoire APR xam naa ko, te jaxasoo nañu ak man ba nga xam ni lu ci bari dama koy xam. Parti politique nii la, dafa saa yu àgg, dafa mel ni train rek, saa yu àggee gaar dina am ñu wàcc, am ñu yéeg. Waaw, noonu ngeen di koy xoolee rek, waaw.
En tout cas doyen, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gàtt na waaye am na solo.
Merci beaucoup.
Di la bàyyi nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Jaajëfal, di wax sénégalais yi ni fal nañ gouvernement, jox ko majorité, mais ba léegi nekkuñu ci problème mu askan bi, ndax dàq yi bari na, dund gi cher na, lépp cher na. Kon ndax sénégalais yi wax gouvernement bi mu jublu ci ñoom. Jublu ci ñoom mooy jublu seen nekkin. Kon yal na Yàlla defal jàmm Sénégal, yal na Yàlla yërëm Sénégal te yéexee ñu ñun. Jërëjëf, merci beaucoup.